Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen di fàtte abonné comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bës cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga gaaw man si jot. Moo ngi noonu comme ni ñu ko gisee, Madiambal Diagne ak ay mbokkam ñenn si média yi jamono bii nag li ñu bëgg mooy ñu baal leen xaalis bi nga xam ne nag daat nañ koy amee. Dinañ si ñëw ak révélation yi nga xam ne amal nañ ko si, ñu ànd si ak ki nga xam ne moo di Medoune Diop Patriote, jàngat bi nga xam ne amal na ko si mbir moomee nga xam ne nag daat nay xew jamono bii nii. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Li nga xam ne moom la ñoom Madiambal Diagne di waajal tey. Nee nañu dañuy daje, ñu ne lan la ñuy wax, ñu ne waaw, fisc bi de moo leen topp. Mbokk yi, ndax xam ngeen luy fisc? Fisc ci arab moom la ñuy wax aljisiyatu. Aljisiyatu mu di galak, mu di impôt. Aljisiyatu ci diine la njëkk a tàmbalee. Aljisiyatu demee ci diine fekk ko ci, demee ci arab yi, boo demee ci arab yi dañ koy def. Rasulullahi bi mu fi nekkee dafa amoon aljisiyatu, mu di galak, mu di impôt. Impôt bi mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom dëkk bi, duñu ay jullit wala même ñuy jullit. Bu dee jullit sax gën naa yaatu, ndax jullit dem na ba topp ko ci alal ji mu moomal boppam. Al jisyatu alal ji nga moom, waaye jisya da cay duggit li ngay liggéey lan nga ca war a fay ci ay taxe. Noonu it la toppee ba ci nga xam ne dafa am alal. Bu dee ci lislaam dem na ba gën a yaatu sax, ba nga xam ne yow mi am alal da ngay génnee azaka. Azaka mu nga xam ne azaka ji faridatun min Allah bi mu génne, innama sadaqaat lil fuqaraa wal masakin wal masakin. Yàlla lim leen bu muy juróom-ñaari personne: innama sadaqaat lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wal gharimina wa fi riqaabi wa fi sabili wa ibni sabili faridatan min Allah. Baat boobu laa soxla, faridatan min Allah, min Allah. Kon gisee bii nag ñu dugal ko ngir ki nga xam ne jullit bi ki dul jullit bi yépp war a génne impôt. Impôt boobu, mbokk yi, ci la ñuy defare dëkk bi. Madiambal Diagne mii di wax tey, jësiya boobu ci la ñuy faye police nationale mi leen di garder, ci la ñuy fay gendarmerie nationale, ci la ñuy faye sunu qaadi yi atte, ci la ñuy faye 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 lépp. État bi ci loolu la koy faye. Loolu nag la Madiambal Diagne ne ñoom dañu pare pour bañ ko fay. Mais mbokk yi, loolu la Madiambal Diagne ne ñoom dañoo pare pour bañ koo fay. Waaye ñu ne fuñ ko teg, ñu ne Macky Sall ci boppam moo leen fi woon ba mu ñëw mu baal leen ko. Mbokk yi, Madiambal Diagne, ñëpp d'accord nañ wala ñu bari d'accord nañu, il est milliardaire, il est milliardaire. Defe naa keroog bi may mun a bu soo taxawee di publier immeuble bi di wax Pape Ngagne Ndiaye, yow de lii amoo, man mi aw ma ko, fan la ko Madiambal amee? Mbokk yi, ànd ak loolu yëpp, Madiambal Diagne nee na fay impôt dee la yemale, ku ko du ko def, du ko def. Mamadou Ibra Kane, defe naa dégg ngeen ko, caaw caaw, dégg ngeen ko li mu wax, mu ngi ko jàppale ci loolu. Mbokk yi, di wax ne bu fekkee réew mi ñi nga xam ne ay milliardaires lañu lànk ne duñ fay impôt, waaye ñi nga xam ne pauvre na yu amul nu ñuy faye? Ah, 15 euro, 15. C'è anche più grande, sì. Abbiamo anche l'altro colore. Mbokk yi, di wax ne li ci yéeme nag mooy li mu wax, nee na Macky Sall moo neen daf leen koy baal. Mbokk yi, waaw, ndax Macky Sall bu paree ne da leen di baal ay impôt, ndax waroon nañ ko nangu? Macky Sall waxuma ko, ndax yàgg na ma wax ne problème Sénégal mooy Macky Sall, ndax xam nga ak caay-caay ak mbon mënta weesu ay liggéeykat di liggéey am alal, nga ne leen ñooñu du ñu fay impôt, da nga leen koy baal. Bi nga leen di baal, am na boutique boo xam ne dara amul. Man gis naa foofu ci Dakar ñoo xam ne dañuy liggéey dara amuñu, mais xalaatuñoo bañ a fay impôt, xalaatuñoo bañ a fay impôt. Patente bu ñu ko fayu dañu di tëj seen place yi laa wax.
Wallahi dañuy dawanteeg loolu, waaye buñ ko fayu dañu di tëj. Booba nag ay milliardaire lànk ne dee duñ fay impôt, bay dem ci président bi naan moo leen ko baal. Amuñu vergogne ci wax loolu, président bi amul vergogne ci wax loolu. Donte am na ñu ne ay tappale amoon na ci, ndax ba mu ko waxee def décret ba signé wu ko nag, te bu ko signé woon sax gars yi dañu koy abrogé, parce que loolu ay tappale la, ay caaxaan. Waaye di wax ne fii la Macky Sall indi woon Sénégal. Léegi nag di wax ndax Sénégal dañuy nangu lii continuer ci dëkk bi, ndax impôt mu am na ñoo xam ne amuñu dara, mais ñu ngi leen koy dagg force. Da ngay dem ci di jënd tàngal dong laa wax, taxe ba TVA bañ ca teg moo waral tàngal ba cher. Nga dem di jënd dara ci bitig ba suukar wala nangam, TVA ba moo tax mu cher, ñu dagg la ko. Yow baa doole bi, yow baa doole bi, te doo ko sañ a contexte, doo sañ a wax dara. Borom alal ji nga xam ne day liggéey nag am alal ba pare ñu ne ko fay ci nangam, mu ne moom du ko fay. Bam jaral leen ñu ne tey tey dañuy daje ngir wax ngir ñaawlu loolu ci ay borom milliardaire. Waaw, bu ñaawloo loolu ñoom ne buñ fay, waaw xanaa léegi ñun pauvre yi mbokk yi bu ñaawloo ne duñ fay, waaw xanaa pauvre yi mel noonu dañuy ñaawloo ne duñ fay. Mbokk yëg ngeen ne waxuma la taxe, mais ñun ñii ci àll bi am nay taxe yoo xam ne Ablaye Wade moo ko tegoon ci aéroport bi. Fii daanaka dañ lay wax ne boo demee ci Marocain dañ lay wax ne bii bu gën a cher Sénégal amul. Xam nga lu tax? Te loolu même agent yi dañ la koy wax. Ndax lan? Ay taxes yoo xam ne état du Sénégal moo ko teg ci suñ billet yi, Ablaye Wade ko fi tegoon. Pourtant ñun dañ koy fay. Da ngay ànd fii am marocain wala am nigérian fii nga war a dagg billet dem, mu war a dem dëkkam, nga war a dagg billet dem Sénégal, sa billet gën a cher fu. Ndax lan? Dafa am ay taxes yoo xam ne dafa cher, dañ ko tegin Sénégal. At yëpp passé benn jën wax na ma ko, sama xale war a jóge Sénégal ñëw, carrément moo ma ko leeral la, mu ne ma taxe yi wa génneel ma taxe yi nga xam ne Sénégal saa koy fekk leen di coow li sax xale yi dañ fi doon jege war a dem, am ci taxe yoo xam ne bu dee fii la gën a yomb bu ñuy départ Sénégal di ñëw. Mu ne ma carrément taxe yoo xam ne état du Sénégal ñoo ko def. Kon wax ne ànd ak loolu yëpp ñun waxuñu dara. Da nga ciy gis pauvre ne yoo xam ne billet sax amuñu ko, mais dañ leen di teg ay taxe dañu koy fay. Léegi milliardaires yi lànk ne duñ fay, waxuma duñ fay, mais dañuy wax nag far benn di wax nag mel ne ku nekk ci dëgg. Beneen bi mu ne dañoo sàkku pour gisante président Diomaye, yal na Yàlla jàmmal ko président Diomaye. Ñu ne dañoo ko sàkk gisante ak moom, nee nañ tontuwu leen. Lu mu leen di tontu? Li ngeen koy sàkku mooy lan? Nañ leen baale impôt. Buñ leen baalee impôt, xanaa pauvre yi yu bon yi, pauvre yi mel na man nu ñu def? Dañ leen di baal. Buñ leen baalee, dama ne buñ leen baalee police nationale kan moo koy fay? Gendarmerie nationale, palais ba ñu fay liggéey nan la ñu di fay? Kon dama ne lii ay waxi tapale la, ay caaxaan la. Di wax nag ne lii moo waraloon ñu daan saaga Sonko, lii moo waraloon seen doole jépp au lieu que ñu jéem ko ci jéem a fay, waaye doon ko jéem a def ci Sonko. Defe naa ma jamal jaay audiom jàll na fi keroog rek, yàgg naa jàll. Muy ci élection yëgoon ngeen mu ne mi Diomaye ne Sonko bu ci kenn, bu ci kenn, moom moo ko waxoon ne Diomaye ne Sonko mu ci kenn bu ko élection. Waaw, ki nga ne bu mu bokk élection yi, Yàlla dogal mu bokk élection yi, kooku yow am boo amoon jom wala ngor da nga sañ a taxaw naa dama ko war a gis. Wallahi moo doon Diomaye, waxuma la gis ko, waaye du moo ndokk sax bañ ko tontu, waaye kooku waruñu ko tontu sax, defe naa est normal waru ko tontu sax. Yow yaa taxaw def say audio ne ni Sonko ne Diomaye bu ci kenn bokk ci élection yi, yow yaa ko wax. Yàlla dogal Sonko bo Diomaye bokk, Sonko nangu na bokkul, Diomaye bokk, ñu folli le, ñu folli ñi ngeen doon jàppale. Ah, kon lii nekk moo doon jàpp, moo tax ñu jàppale Macky Sall, lii lañ fi nekkee woon. Ndax comme Macky dem na bay dem di leen baal, li wér mooy daawuñu fay, te loolu dañ ko daa wax ñu koy weddi. Di wax ne nag alhamdulilah, yal na Yàlla jàppale Diomaye comme ni ma ko waxee, yal na Yàlla sàmm Sonko, jàppale ko, jàppale ñi leen di jàppale, saay saay si leen di xeexit, Yàlla jëfandikoo kàttanam ci seen kaw. Waaye di wax ne Sénégal nañu am fulla te am fayda, parce que kat lii li nga ciy dégg rek mooy ñii mësuñoo fay impôt. Macky dem bay dem ñu ne ko comme daawuñu fay baal ñu ak li ñu fi nekkoon wala bor yi ñu fi am, Macky ne da leen koy baal. Loola nag wér na naññ ne këyit ba sax jàllul, te bu jàllul sax dañ koy abrogé, parce que ab décret la boo xam ne waxi dara, ay tappale la, ay tappale la. Di wax ne ñii nag ñu ñàkk jom lañu, muy booga muy ñii ñu ñàkk jom lañu, bu leen gën a ñàkk jom man xaw ma, muy Madiambal Diagne ak Mamadou Ibra Kane ñëpp. Waaye lii nag leer na ne moo waroon tax ñuy xataraayu ak a saaga ak a dof lu ci kaw état bi fi nekk. Ñu ngi leen di siyaare mbokk mi.